Alhamdulillahi haqqa hamdihi, wasalaatu wasalaamu alal Mustafa, wa radiyallahu an Seyxina Tijaani. Assalaamu aleykum waa kër Xarifu Billahi Badruddin Maulana Seydi Alaaji Baabu Saaxo radiyallahu taala anhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem waa groupe bi, te di leen baalu àq, te di ko sàkku ci yéen. Ñu fas ke yéene rek ànd ak yéen ci siiratu Tijaani comme nañ ko daan defee, ñu ànd ci ak Oustaz Alaaji Siise. Nee na yoxsu ila anwaarihi zaheedu wa hanu yoxsoo jaayilul marida wa kullu ma ataahu hibbu haajin yajiduhu ka saybi sajjaaji xaalisu ixsaanin wa maqdu raxma akrama rabbuna bihi sil umma suma ila fasin madinatil faqri sahana fi haami salasati hasari wa zinat bi baxjati tijaani fi haami zadisi rabin zani rabin zani. Dars bi passé ñu ngi newoon ak yéen ci fi mu doon waxee ne bari na isaarut awliyaaw yoo xamante ni firi na ko moom Seexina Ahmada Tijaani Sirif, yu fasu yu lënt, firi na ko bam leer. Bari na hadis yu xóot, firi na ko bamu leer. Bari na ay alquran yu jëfe firi, yu jëfe xam seeni maana, firi na ko. Nee na gannaaw si biir nag ci la nit ñu commencé di ko dikkal. Dars bi passé lépp leeroon na. Boo demee ci dingare këram ba mu mel ni bisub tawaaf la wala bisub taxawaayu Arafa la. Nee na nag yaxsoo danañu juumu ila anwaarihi jëm ci leeri Seexina Ahmada Tijaani Sirif azayidu aji texe ji. Way yaxsoo dana du mooy xanu ci Seexina Ahmada Tijaani Sirif a jaayilu aji réer ji armarida kada aji fettarlu. Nee na képp koo xamante ni Yàlla namm na ci yow ak texe, da nga jublu leer googu noonu te mooy Seexina Ahmada Tijaani Sirif radiyallahu taala anhu. Képp koo xamante ni Yàlla namm na ci yow ak texe yi di maanaam danga ko réeree wala benn nga xam ko ba pare fettarlu. Réeree gi nag mooy ñàkk xam, fettarlu gi nag mooy xam nga ko waaye danga fettarlu rek, mooy ku gëmul. Waaw. Nee na wa kullu ma ataawu képp ku ko dikkal xebbu haajin ngir bëgg aaja bu faju, e jiidoo da nga fekk ka say bi mu mel ni ki taw sa jaaji bara aji dotteeku. Nee na képp koo xamante ni dem nga ci moom ngir bëgg sa aaja faju, aaja boobu noonu Yàlla dana ko faj kem ni nga ko bëggee. Ndax Seexna Ahmada Tijaani Sirif toogoon na ci maqaamaam kun fa yëkkoon, xam ne lu mu wax Yàlla mu def ko. Toogoon na ci maqaama bu rëy bu dijj boo xamante ni lépp lu mu wax Yàlla, Yàlla dana ko ko defal moom Seexna Tijaani. Kon ci la waa ji di waxee ne képp ku ko yër xaajo, xaajo boobu noonu Yàlla dina ko faj, ndax toogoon na ci maqaama bu dijj, maqaama bu kawe boo xamante ni nëbbu nañ ko mboole mbindeefi Yàlla yi. Siwaa nabi, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaalisu ihsaanin, aji sell la ci doxalin. Wa maxdu raxma, ak yaatu yërmande, ak karama teraleena rabbuna suñ borom bii ci moom sil umma wi xeet. Nee na ku sell la ci ak doxalin, ku sell la ci jukko, ku yaatu la ci yërmande moom Seexina Ahmada Tijaani Sirif. Nee na nag Yàlla terale na ko xeetu Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu waral loolu mooy Yàlla jox na ko xayru tariqati, tariqa bi gën ci tariqa yi. Ni Yàlla joxe Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine ju gën ci diine yi, noonu la ko joxee tariqa bi gën ci tariqa yi moom Seexina Ahmada Tijaani Sirif. Kon loolu xewal la ci xeetu Sidina Muhammad. Tariqa boo xamante ni du mosa raaf ci kaw suuf fekk bañuy wale baftu bi. Tariqa la boo xamante ni fekk ñu ngi sigar salaatul faatihi suba ak ngoon, wëli du raaf ci kaw suuf. Waaw, fekk ñu ngi sigar salaatul faatihi. Kon loolu móot la ci xeetu Sidina Muhammad.